Kaddu si jotaay lu mu mën si doon fii si Camille Basse ngir may wax seen tur. Loolu nag du caaganu ma dàq leen wax, du caaganu aussi ma ëpp leen daraja, du caaganu aussi ma gën leen a sañ, waaye dafa fekk rek seen suufee ak seen woyof ak seen bëgg a joxe cër moo tax ñu jox ma ko. Kon maa ngi leen di sant si loolu, notabilité Camille Basse, maa ngi leen di sant di leen gërëm si loolu. Di ñaan nag Camille Basse bi nga xam ne fi lañ nekk, ndax ñun de dafa am ku fi ñëwoon, benn mag bu am solo, ñu ñëw fii ñuy wax Camille Basse, mënu leen tey ngeen wax Kaamil ba, ndax Kaamil ba de lépp ngi ci biir, diine ngi ci biir, faj aajo àddina ak alaaxira mu ngi ci biir. Kon ñun Kaamil ba de ñu ngi sant Yàlla, ndax am nañu dëkkandoo yoo xam ne fii de jàmm ak salaam dong moo fi am, te loolu yal na ko Yàlla saxal, Yàlla gën ko dëgëral. Mbënd mi nga xam ne aussi mu ngi fi woon doon ñu sonal huit, fi mu toll nii am nañu yaakaar ne mu ngi si yoonu deñ. Waaye nag dañuy ñaaxaat autorité yi, Aminata Assome bu egsee, suñu fi fekkee baax na, suñu fi fekkul tamit, ndax yitte yi mu xam ne am na action yoo xam ne gis nañ ko ñu notabilité, ñu ngi ko si sant di ko gërëm, di si di remercier aussi autorité yi si njiitalu président de la République. Waaye nag dafa am loo xam ne dafa des, te loolu des nag dafa nekk loo xam ne lu téye suñuy am-am la. Maanaam koo xam ne dafa am kër def fa ay millions yi millions, su doon sagoom ndox du ko jël. Waaye nag comme muy si yoon bi, yaakaar nañu xëy na balaa yàgg ndox bi dina fi jóge, ndax canalisation yi commencé na. Xëy na la si des bariwul, waaye ñu ñaax leen rek ñu gën a góorgóorlu si société yi nga xam ne ñoo ko yore, ñu gën a góorgóorlu, gën a farlu, ndax liggéey bi mën a egg. Loolu la ñu waxoon ne délégué de quartier bi, notabilité yi, imam yi nga xam ne ñu ngi yewoo ko si Camille Basse, ñu wax leen ko, ñaaxaat leen, wan leen ne mouvement bii kat mouvement boo xam ne ñun nangu nañ ko, te dinañ leen dooleel incha Allah, jàppale leen, surtout suñu jigéen ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla bàyyi ñu dara loo xam ne dañ koy def te waxuñu ko. Kon loolu ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defaral leen, yal na Yàlla yeggale leen fi ngeen bëgg te ba dara ban ci am. Te président Macky Sall bi nga xam ne moom ngeen bëgg a jàppale, ak Macky Sall maanaam Faye Sall bi ngeen bëgg a jàppale aussi, Yàlla na dégg seen kàddu ba lépp li nga xam ne moom ngeen bëgg ci moom ak yokkute bi ngeen bëgg ci moom, yal na ko Yàlla def bi barakatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñun bi ñu dëkk see Kër Massar, Camille Basse moo ñu dalal. Camille Basse suñu lépp Camille Basse la woon. Ñun lu ñuy def Camille Basse, suñuy jigéen Camille Basse, suñuy doom Camille Basse, Camille Basse moo ñu dalal. Kon ñun réccuwuñu tey lu ñu àndee ak Anta Sarr Dieng. Moo ma dugal ci politique, moo ma sampal drapeau laay wax. Waaw.
Ragal féete day xañe wërsëg.
Anta Sarr Dieng moo tax ñu am suñu quartier bii, ndax ginnaaw Yàlla moo ñu boole ak Moustapha Mbengue, ñu dem ba Yàlla mu tere teewul def ñu doon chef de quartier tey, dem ak suñu bopp. Waaye ba tey ñoo Camille Basse ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, dara tàqalewuñu. Anta Sarr jàpp ci, dugal ci loxoom, jëkkëram téye ci, seetaanuñu benn yoon. Lépp lu muy dox, dafa nañu bu àndul ak man sax du dem. Lu muy wax dina wax ak man, dina ma laaj sama xalaat, dina ànd ak man ci lépp. Kon Anta Sarr, ñun amuñu sa fay, ñun waa quartier Yaakaar ñoo ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Sarr sa mouvement bi yaa xam fa nga bëgg, Yàlla na ko fa Yàlla bi dara teewul yeggale ci sa mouvement bi. Suñu mouvement sax lay wax, du mouvement Anta Sarr, suñu mouvement la, ñun ñëpp ñoo bokk mouvement bi. Waaw, Anta Sarr dafa jiitu rek, waaye moomul mouvement bi, mouvement Kër Massar gépp la.
Quartier yi sax ci Kër Massar Sud yëpp ñoo bokk mouvement bi. Waaw, ñëpp a ngi ci biir, jeunesse baa ngi ci biir, jigéen ñaa ngi ci biir, na ci ñëpp jàpp. Ñun amuñu sa fay, amuñu sa fay. Anta, foo toog rek del wax amin, te xam ni waa Yaakaar ñu ngi lay ñaanal, waa Yaakaar ñu ngi ci sa ginnaaw. Li nga bëgg ñoo ngi ci, loo tere loolu la ñuy bàyyi, ndax réccuwuñu luñ doon ànd ak yow. Wasalaam.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi rafetlu jataay bi, ku ci nekk ma di la nuyu ci sa tur ak sa sant. Li waral teewaay bi du lenn lu dul jàppale Marème Faye Sall, sama turandoo. Laaj leen ma kuy Marème.
Kuy Marème?
Marème mooy ki nga xam ne moo porté turam di Mariama. Mariama mooy kan? Mariama moo mën a muñ. Mariama mooy kan? Mariama moo taxawu jëkkëram. Mariama jàppale jëkkëram. Mariama bëgg jëkkëram yegg foo xam ne foofu la ko ñëpp di xaar.
Loolu dëgg la.
Fi ko ñëpp di xaar nag du lenn lu dul ndam rek. Ndam kese. Ndam li nag kenn mënu ko koo may lu dul yéen ñii, ndax liirkat bu fecc ba neexee, defe naa ndey jaa
jàpp si mbagg mi.
Te yéen ñii yéenay ndey, yéen ñii rek yéenay ndey ji, ndax ku bàyyi sa soxla, bàyyi sa ay yitte, bàyyi sa lépp ñëw toog, am na lu tax. Li tax mooy rek jàppale président Macky Sall, jàppale ko, jox ko ndam ci 31 juillet ci législative yi, l'homme des grands projets.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Sama xol dafa tooy, sama xol dafa tooy. Maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, kilifa yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sukkal, maa ngi leen di ziyaar. Di jiital ci nuyoo bi nag sama ñii ma dooleel, sama waa ICAD, waa ICAD 1 2, waa ICAD 1 2, lu ma nekk ña nga ca, fu ma taxaw ñu ngi ci sama ginnaaw. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, aw ma seen pay. Man nag dama nekk présidente mouvement Sopp Marème Faye Sall ci Kër Massar Sud, maa fi présidente bi. Ma ñëw, Matar Mbengue dugal ma ci Benno Bokk Yaakaar bi, jël teg ma ci loxo Anta Sarr mii ci législative communal yi passé. Anta Sarr téye ma, koo téye ku ne nag xam na nanga ko téye. Anta Sarr daf maa téye, ànd ak man ci ngor, ànd ak man ci diine, ànd ak man ci sincérité. Waaw, lii moo tax ba mu ñëwee ma asu damay créer mouvement, bëgg ñu fédérer mouvement yi nekk bi yépp, ñu ànd doon benn. Dama ko rafetlu, dama sawar ànd ak moom ci liggéey boobu. Liggéey boobu nag dara waralu ko lu dul jàppale ministre Assome Aminata Assome Diatta mi nga xam ne moom la Macky Sall jox département Kër Massar. Ñun dañuy ànd ak Anta ci mouvement LMTM, jàppale Assome pour jox président Macky Sall majorité à l'Assemblée nationale. Enjeu personnel moo fi ne, ku nekk dangaa bëgg a nekk ci jàmm ak sa njaboot. Yàlla may ñu ñu exploiter suñu ressources yooyu ci jàmm, ku ne gis ci sa bopp. Loolu nag li ñu koy may rek mooy ñu jox son excellence Macky Sall une majorité confortable à l'Assemblée nationale, mu yeggale liggéeyam.
Mbooloo bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, maa ngi nuyu ñi ma fi fekk ñëpp. Li sama mentor waxoon rek, nee na jigéen ñi ñoo ko yor, waaye chaque jour ngeen wane ko, ndax lépp lu jigéen teg loxo rek, Yàlla da ciy def barke. Kon jigéen ñi ñu ngi leen di remercier, ndax saa bu ñu leen woowee ngeen ñëw. Di remercier aussi jeunesse bi. Mais tey jii su ma jëlee kàddu, Yàlla dénk ma benn ndombo tànk fii ci Kër Massar, muy ci politique, dafa am ku ko waral. Kon dama koy gërëm di ko sant, Di ko ñaanal nag fa mu nekk, Yàlla na ko Yàlla fëgg boppam. Kooku mooy l'honorable député maire Moustapha Mbengue. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Kooku mënuma koo ñàkk a gërëm ndax tey lépp moom la. Te nag Olof Njaay nee na bala ñoo gërëm ñi nga xam ne ñoo togg, nañu gërëm ñi demoon taxani. Te man moo ma defar. Kon nag dama koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla fëgg boppam. Ba ma ci jógee nag, Moustapha Mbengue dafa jël su loxoom teg ñu ci sunu soxna su baax, jox ñu suñu présidente des femmes, muy femme digne, femme responsable, ku am yëg ci nit, ku respecté doomu aadama yi. Këram amul porte tëju. Kon yow Jama Mbay, yow dañ lay gërëm di la sant ndax nu ñu mel yow la. Madame la présidente, sa cër da nga koy am, sa tur day dem ba yow mal xiyaam ndax yaa ko liggéey ci ñun. Yow yaay suñu présidente des femmes, ñu ngi lay sant di la gërëm. Adja Soxna Aminta Dieye, toujours yaa ngi suñu ginnaaw. Seynabou ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Buñ ci paree, ñu gërëm nag suñu coordinatrice bi nga xam ne présidente moo jël loxoom teg ñu ci ni ànd leen ak Anta Sarr Dieng ngeen liggéey sous comité Camille Basse. Rëcc wuñ ci dara nag Dieng, yaatal nga ñu, ibil nga ñu bunt, tëjaloo ñu dara, loo am bokk ko ñun, nëbboo ñu nag benn yoon. Kon nag soo ñu nëbbu woon rek, mbaa nga téye sa bopp, mbaa am nga doxalee, tey lii du demee nii. Kon Anta, ñu ngi lay gërëm di la sant. Yow loo am da nga koo mérito. Maawa Jéeme, yow moom mention spéciale, ndax tey jii bu nu duggee ci honorable député maire Moustapha Mbengue bay am kàddu, yow la. Ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Jéeme Moussa, loo mën Yàlla nga ko yàgg mën. Mais nag Olof Njaay nee na nit ki loo waxadi waxadi, boo gisee nen ni neneen. Dafa am kilifa gu toog, Yàlla dogal nag mu nekk suñu koñ, ndax ñun dañ daan sol daal di jéggi waan di woote téléphone, dañ daan baagante, ñu koy sante nag. Mais Yàlla dogal nag Yàlla indil ñu sunu kilifa, tegal ñu ko sunu koñ, muy koo xam ni tëjul buntam, ku respecté doomu aadama, xoolul heure boo ko woo, muy moom muy soxnaam, te lépp moom la, muy El Hadj Omar Ndiaye mii ñu koy sant di ko gërëm. Ndiaye, lépp ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñun waa pénitence rëccuwuñu luñ la amee woon. Vraiment xooloo dara, toujours yaa ngi ci service su xale yi, yaa ngi ci service su jigéen ñi, yaa ngi sa Anta Sarr. Yéen a ngi doog a am de, nee naa la responsable bu ne am na, waaye kii jàpp ko parce que dafa jàpp waa koñom te bay ci sa wewu tànk. Ku sa koro koñ gërëmul, say mbokku gërëm la, képp munu kenn munu laa gërëm. Kon yow dañ lay gërëm parce que yow yaa ñu ko defal. Xooloo ni man Moustapha Mbengue laa, yow ngay Assome Diatta, danga maa jàppee frère et sœur, jàppee koñ bi yëpp sa frère et sœur, sa alal di dem si ñun, sa doole di ñëw ci ñun, amoon sa fay. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Rahmaan rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant sunu ñaari waajur, di santaale nag sunuy borom kër. Anta Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ah, du nuyu nag waa Camille Basse yépp, waaye maa ngi nuyu Maawa Jéeme, di nuyu Sata Mbeng. Ñooñu samay genn wàll lañ, samay nit lañ. Di nuyu ñi ma àndal, muy Aminta Dieye ak Seynabou Ñing. Boo gisee délégation bi toll nii, dafa fekk dama amoon gan te sous comité Aïnou Mady xam nga liñ koy posé. Dinaa nuyu nag sama honorable, comme ni ko Sata Mbengue waxee, yal na Yàlla wékkati boppam, mu nekk nit koo xam ne fu mu jëlee Kër Massar ak fu mu kër indi Kër Massar tey, kenn mënul wax Kër Massar te tuddoo Moustapha Mbengue. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm. Di nuyu maam Khalifa mais Thiam Dogo, maa ngi lay nuyu. Yow nit ku ñàkk ki ñaan, soo toogee di ma fàttale maam Khalifa, dangaa baax rek, waaye duma ko fàtte. Madame Thiam, nuyu naa la bu baax, ndax fii képp ku fi toog xam naa la. Lii naan lu yàgg rek dëgg la, te defe naa ne Kër Massar gii, ah, dañ fay yàgg nag. Man bi may ñëw Kër Massar 93 laa ñëw Kër Massar, loolu yàgg na. Presque sama doom yëpp fii la ñu jàngi, kon démb la.
Anta, maa ngi lay féliciter, di la encourager. Ku ñeme dañ laa deey. Di ñaanal sa borom kër nag, ndax gis naa ne ku bëgg président Macky Sall la. Ñun nag président biñ ciy dugg, kenn dugaluñu si, ñoo ko xool mu neex ñu doy ñu, ñu ñëw ànd ak moom. Te ba léegi nag ñu ngi si Macky Sall. Amul lu ñuy ragal wala lu ñuy tiit. Micro laa yor fii APR Kër Massar gi. Ah, ñu ko sanc nag ci laa bokk. Fa ma teg sama tànk maa nga fa, gisuma lu ma fay jëlee te kenn mënu maa fa kastal. Dafa am ci lu ma nekkoon moo tax ma guddee ñëw. Li may wax, bëggoon naa madame la ministre fekkee ko. Mu nekk nit koo xam ne nit ku ñàkk kanaan na. Madame la ministre nekk na nit koo xam ne nit ku xam nit, nit ku xam responsable, nit ku xam gëdd nit nag. Lu tax Macky Sall tànn ko juumul, te incha Allah rabi dinañ ko jox ndam li le 31 juillet. Kon ragaluñu fu ñu jëm te incha Allah dañuy gagné. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi, kenn ku nekk ci turam ak santam. Man dama yaakaaroon rek bu sama grande sœur waxee Ndeye Mbaye, amatuma leneen lu ma ciy teg. Mais yéen jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Bisu tey bii nag dafa ala dawme, parce que man Catherine Gomis, ciment la benn yoon rek lay tooy. Te loolu su ma ne bisu tey bi dafa ala dawme, ma ne man Catherine Gomis, ciment la benn yoon lay tooy.
Ah, may nuyu sama coordinatrice Anta Sarr Dieng ak ñi ci ginnaawam ñëpp, comme dañ koy gàttal. Waaye madame la ministre, am na loo xam ne fu nu jaar wax la ko mënta ñàkk. May wax ci turu jigéen ñëpp, man maa tudd Xolaa Diop, ku ne xam na maak Anta. Fu mu dem ma dem fa, dara ump ma, lu mu sumb balaa ko wax kenn wax ko man, ñu dox ko wax ko ba mu sotti. Du workat, ku ànd ak moom ànd ak gor, ku ko bàyyi bàyyi gor, ndax ci lu mu nekk rek ngoro ko fa bàyyi. Ma di la wax, jataay bii toog da ngaa fekk am ñu dem ndax taw bi ñuy defari reer, ñi la doon xaar. Dëkkuwaay bi Daaru Salaam a ngi toog fii, yaakaar a ngi fi, pénitence bi ngi fi, ICAT 1, ICAT 2 ba 3 ba 4. Ah, taw feexit mi ngi fi, rawatina nag ndey ji seex ji nga xam ni moo boot ñëpp, muy Camille Basse. Loolu la Yàlla dogal ci ñin la ñëpp juddoo, ñi bàyyi ñoo moom nag doylu ci. Madame la ministre, ñi lay wax ni la mouvement bi jóg na. Mouvement bi li mu jóg léegi-léegi Aline Cissé wax na ko, waaye ku fi Macky teg rek ñun dañ koy jàppale, ndax sànq nee naa Macky liggéeyal ko dootul jafe-jafe. Sall ngaari lam toora Bourguédé, su wax ji baree du moom, su jëf ji baree moom la. Moo fi liggéey, moo fi def li fi war a def, ñu ciy duut baaraam. Kon nag yow mi nga xamante ni yow madame la ministre, ñu ngi dégg sa baax baax, am na lu mu fi egsi nag, ndax dégg nañ la ngay def ca noor. Waaye sidd lii rek lañ soxla woon jàkkaarloog yow. Maa doon wax ak téléphone bi ma wëli ma tandooy joxee may wax, man maa doon wax ak yow téléphone di la wax ni sidd bi soxla nañ la, lii lañ doon xaar ci yow, parce que ñun danoo bëgg ñu investir ci liste yi, ñu jàkkaarloog ñoom, ndax nit soo koy liggéeyal da nga koy gis sa xel dal. Camille Basse, jigéen ñi soxla nañ la. ICAT, jigéen ñi soxla nañ la. Mouvement bi lépp lu mu ëmb rek soxla nañ la. Bëgg nañu loo xam ni lépp luy jigéen ñi séddu rek mu jóge ci yow, ndax looy séddale kenn du ñàkk, loolu lépp wóor na. Moo tax président jox la li mu la jox. Madame la ministre, dañoo bëgg nga jàppale suñu coordinatrice jour le 31, ñi ànd ak yow battre ko, ndax 2019 dañoo battre record, waaye li nu yàqaloon yëpp doxaat nañ ko wax ko. Dañoo bëgg ñun tamit nga jàppale ñu suñu coordinatrice, te sa xel war naa dal, ndax dëkkuwaay booy ñëw ndox ma di ca dal, xam nga ne am na lu fa war a xew. Ma ne Aminata Assome Diatta, kontaan nañu de, waaye nag bëgg nañoo gën a kontaan, ndax Camille Basse bu tawoon heure bii da daan fekk ku ne di wut xeer di ko teg, ba ñu ubbee canal yi yëpp a dem mu wow koŋ, sinon kenn du fi toog. Kon na xoolal Sall ngaari lam tooro bi gédé liggéey na, kenn mënu ci dara. Vive le jour 31, ñu yuuxu victoire, kontaan nañu.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen ñaan ku ci nekk nga tàcc sa bopp. Dama leen ko ñaan ci jëmbi Seydina Mohamed. Waa madame Assome Diatta, Maa lay door gis, maa ngi doog a jàkkaarloog yow, mais teew fi ma toog, maa ngi dégg say yu baax ñi ngay def ci di famille yi, ci mbënd bi ak fu munti doon. Donc tey bu ñu xewlee, ñun ànd ak suñu yaay, suñu responsable mère Anta Sarr, nga teew ànd ak suñu mag ji, suñu papa ji, suñu mère bi. Kon ñun amuñu ñu lay wax. Damay wax au nom de toute la jeunesse Cité Pénitence, Camille Basse, UCAD 1, 2, 3, 4, Tawféex, Daaru Salaam. Jeunes yi ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier, di la tàllal loxo pour jàppale la. Yaa xam nag li nga bëgg ak foo ko bëggee ak noo ko bëggee. Ñu ànd seeg suñu yaay mère Anta Sarr, bàyyiwuñu ginnaaw. Màggal Touba bu ñuy def 18 safar daf ñuy jàppale, weeru koor bu ñuy def ndogu daf ñuy jàppale. Kon bu ñu wooyee dañuy bàyyi lu ñuy def lépp, ñun dañuy liggéey, suñu liggéey dañ ko teg fële, chemin wuñu ñëw jàppale ko. Donc man lu may wax, maa ngi ko wax au nom de la jeunesse qui est la président. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, merci, wasalaam. Maire yëpp jaa ngeen jëf.